Ci ndigalal Cheikh Mouhamadul Mountakha Bassirou Mbacké, xalif général kulu murit, Serigne Abo Mouhamad, xalifatul Cheikh Mouhamadul Mamoun, mooy ànd ak njabootug maam Cheikh Anta Mbacké gépp ak njabootug maam Serigne Afia Mbacké, naka noonu képp ku sëtoo ci maam Anta Ndiaye, di jottali ay cantam ak ngërëmam mbooleem jullit yi ak taalibe yi ci seen taxawaay bu rafet ak teewaay bu kawe njort ci ubbiteg jumaa yi Daaru Salaam gi. Serigne Abo Mouhamad dellu nag di àndaat nag ak njaboot gépp di fàttali mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bis bu mag, bis bu rëy, bis bu lislaam amee ndam lu mag, di bis bi Serigne Touba dellusee ci liggéeyub géej gi, ëndaale sëriñ bu mag bi, tànn këram gi gën a mag ci këram muy Daaru Salaam, wàcce fa sëriñ boobee, fekk fa it taalibeem bu mag ba, xaritam, mbokk ma, Cheikh Sidil Mokhtar, maam Cheikh Anta borom Daaru Salaam. Mu ganale ko it ganale gu rëy, ganale gu taarix dul fàtte bu mukk. Sëriñ Abo di ànd nag ak mbooleem njaboot gi, di ci woo mbokki jullit yépp, mbokki taalibe yi ak sunu mbokki bopp yi nu bokkal Sëriñ Touba, di ci woo mbooleem këri diine yu Sénégal, naka noonu autorité yu Sénégal, di ci jiital son excellence monsieur Macky Sall, président de la République. Màggal gi 8 fan ci weeru juin 2023 lay doon, dëppoo 19 ci diggi Tabaski. Ñu fas ko yéene amale nañ ko daan defee ak njàngum kaamil yu ñu doon gàttandoo bëccëg gi, di ko tàmbali dimanche 4 fan ci weeru juin 2023. Ñu ngi ci woo mbooleem daaray Alxuraanul Karim yi. Dimanche 4 fan ci weeru juin ci guddi ga dinañ amal waxtaan wu am solo ca kër Cheikh Mouhamadul Mamoun, jëm ci taxawaayub Serigne Touba ci bennale jullit yi.